Fii ñu ngi fii ci box number 31, fekk fi ki nga xamante ne moom mooy champion bu mag bi. Tur bi nakaati la?
Modou Lamine.
Mamadou Lamine, nga ñëw ci sa foire bu njëkk, naka nga nekk di dunde foire bi?
Ah, fii kañ xanaa di sant Yàlla rek. Yeah, because of coono la daal, waaye bii mooy suñ premier ñëw fii daal. Yeah.
Coono bànneex la quoi.
Daanaka coono baane mun si tamit, waaye xam nga muy loolu rek.
Ok, ngeen ñëw indi fi yan xar?
Yaa, indi nañ fi senior mum fi maire Miss Badi bu, waaye Boy Jola moom ñëwut, moom waroon naa ñëw waaye mënut a ñëw. Yaa, mooy doomu Nido. Waaw, doomu Nido la.
Nido doomu Maxu Sey la.
Waaw.
Nga loolu?
Waaw, loolu laa dégg.
Ok.
Waaw.
Mu nekk exposition bu am solo. Léegi lan nga am loo xamante ne boo doon wax ni moom nga bëgg ñu dolli ko ci foire bi, lan lay doon?
Kan si?
Boo bëggoon ñu dolli dara ci foire bi pour beneen yoon, loo ciy sàkku lan la?
Ah, fii kañ xanaa daal daanaka foire bi am na solo trop. Waaw, lépp baax na daal. Waaw, daanaka neen na gaay yokka seen loxo tuuti daal, comme waaw, comme si place yi ak yooyu noonu daal. Yeah, because am na solo trop, because baax na si tamit pour Gambia tamit mun a am façon yi nii. Yeah, xam naa ne man xawma si dara nag, waaye bii mooy suma first time nag. Yeah.
Seen bergerie nu mu tudd?
Mane Endow Farm. Yeah.
Aywa, jërëjëf Mamadou Lamine.
Ok, thank you, jërëjëf.
Thank you very much.